أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله بكرة وأصيلا. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak wér ak sutura. Di def benn waxtaan boo xam ne dañ koy toftal, muy numéro 2 ci waxtaan bi nga xam ne El Cheikh defoon na ko jëmee ko ci Sëriñ Babacar Sy. Li tax ñu insister ci mbiru El Cheikh, dafa yàq pas-pasu xale yu bari yu aju ci kër Sidi Hadji Malick, nga xam ne seen cofeel ci Sëriñ Babacar Sy jéggi na dayo. Ñu gëm ay waxam, seeti ko, mu wëlbati leen ci boppam ba suñ jonn Yàlla tey. Ndaw yooyu tey ñooy wëlbati ko di jàmmaarloo ak ndaw yiñ bokkaloon kër Sidi Hadji Malick, bokk ak ñoom tariixa bi di liggéey. Ndaw yooyu lañ bëgg xippi seen bët pour wan leen ne El Cheikh li mu doon wax ci Sëriñ Babacar Sy dara amu ci. Tegal leen ko ba ngeen dégg ko, ñu teggi ko ba mu set, ba nga xam ne ngeen xam ne nees la rekk bu mu doon tabax guddi, bu naaj génnee rekk nees ba seey. El Cheikh ku fiy jaar la rekk jàll. Ay ndaw ñi ni moom ñooy taxaw ci kanamam, jàmmaarloo ak moom ba mu xam ne nekkul ci dara, li muy woote dara du ci dëgg. Yoon wim jaaroon pour def ko, muy enregistrer ay wax, ñu dugal ko ci internet bi, yoon boobu lañuy jaar ñun itam pour teggi lépp lu mu teg, xamal nit ñi ne dara amu ci. Kon ñu déglu lii.
Mais déedéet, bi Sëriñ Babacar Sy amee 7 ans, 7 at boobu mu nga Tiwaawan, 7 ans, lépp luy xam-xam ci monde xayba, lépp luy xam-xam ci monde xayba ak néeg bu nu tëj di néegu secret, jeexal na léegi. Waaw, 7 ans la am di def tarbiya boppam, maanaam tarbiya boo xam ni du tey da nga toog Cheikh El Hadji Malick woo la wala benn kilifa woo la di la jox kurus naan la wér da nangam. Moom moo doon demal boppam asamaan ba mu amee 7 ans, di dugg ci néegu xaybu yi, di visiter xam-xam yi, ba ci 7 atam googu lépp luy xam-xam ci xaybu tëj na ko moom Serigne Babacar Sy. Waaw, kon loolu te xam-xam googu mooy xam-xam yi nga xam ni yii si la yonent yi di jël, yii si la yeneen xutbu yi di jël, yii si la yeneen wëli yi di jël. Xam-xam yooyu la tëj. Waaw, waaye xam nga lu gën a yéeme ci moom mooy képp ku nekk xutbu zaman.
Ah, su ko defee loolu dañ leen ko tegal rek pour ngeen déglu ko, pour xam ne El Cheikh bi àdduna tàmbalee ba suñ jonni Yàlla tey, mbindeefu Yàlla bu Yàlla bind ngay dox ci kaw suuf, mën a wax lu dul dëgg, mën a fen ba mel ni El Cheikh, Yàlla bindagu ko. Xam nga fenu international mooy El Cheikh, ndax fenam dafa bëtt dëkk, jàll frontière yi, tas ci àdduna bi. Li mu wax ne Sëriñ Babacar Sy radiallahu taala anhu, bi mu amee 7 at ba tey, waxoon naa fekk ko Tiwaawoon. Sëriñ Babacar Sy bi muy am 7 at fekkagul Sidi Xaaji Malik ñëw Tiwaawoon. Bi mu amee 12 at la Sëriñ Babacar Sidi Xaaji Malik door di ñëw Tiwaawoon. Kon desaa wax jooju teggi woon nañ ko ca waxtaan bu njëkk ba. Li mu wax ne ci la dem juróom ñaareeli asamaan, kenn tarbiyawu ko, loolu laa bëgg a leeral ne Sidi Sëriñ Babacar Sy dañ ko tarbiya ci wàllu Yàlla, te Sidi Hadj Malick moo ko defal. Tarbiya bi ci ñetti place la ko defee ba jàpp ñeenti place. Tiwaawoon am na loo xam ne Tiwaawoon la ko liggéeyee, Sidi Hadj Malick moo ko ko tarbiyal ba noppi. Ba mu demee ba am fatxu la ko wax ne ko man ak yow xajootuñu. Sëriñ Abdu nettali na ko ay yoon, ngeen dégg ko.
Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu ne ko ndax ma dem Ndar ga ma soqe ko woon? Mu ne ko def ma sori. Mu ne ko ndax ma dem Louga? Mu ne ko maga nga fa. Mu ne ko ndax ma dem Thiès? Mu ne ko ba tey jege na ma. Mu ne ko ndax ma dem Dakar? Mu ne ko noppeegu ma fa. Mu ne ko ndax ma dem Tëngéej? Mu ne ko waaw, Tëngéej baax na. Tëngéej googu fa la Sëriñ Babacar Sy liggéeyee la ëpp ci lu ko Sidi Hadj Malick joxoon ci wàllu Yàlla ak jaamu Yàlla. Tëngéej googu la duggee xalwa 3 at yu teg, maanaam 1000 fan ak 13 yoo xam ne Sëriñ Babacar Sy dugg na ko xalwa ca Tëngéej, jant tiimu ko. Tëngéej googu la liggéeyee lu bari ci wàllu Yàllaam ak jiwaalo. Ba tax na ba muy dem Tëngéej, Sidi Hadji Malick radiyallahu taala anhu daf ko boole ak benn mag bu fa nekkoon ñu koy wax Xaadi Ali Dia. Xaadi Ali Dia dafa jaamu Yàlla, dugg xalwa, di liggéey ismu jalaal ba bu fu mu toog ñu bind fa ismu jalaal. Xaadi Ali Dia moomu, Sidi Hadji Malick ni mu bañee woon woote ak yenn may fis ba ëpp ñu xamee la ko, Xaadi Ali Dia daan na def bu toogee ci malaanu wasifa di gis yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn bés la toog ak Sidi Hadji Malick rek, Sidi Hadji Malick am lu mu jàng ci loxoom, raay ko ci xarxanamam. Ca la loolu arrêté, dootul jàkkaarloo teg yonentu bi. Mu ne ko bàyyil yonentu bi di la gis, nga bañ di continuer di ko gis, ndax damay bañ nga woru ci. Xam nga ku daan tarbiyee mag ñi noonu, nga xam ne boo demee ba àgg fenn fi ci Yàlla sax muy bañ nga yàqule, mu yiir la ci yenn yi, kooku wootewul, santaanewul ko woote. Kon dañu bëgg a wax rek ne Tëngéej la Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu defee la ëpp ci tarbiyaam, fa la liggéeyee la ëpp ci kurusam. Daf daan jaamu Yàlla guddi yu bari daawu ko nelaw. Daan na def benn fan, Sëriñ Abdou ma ko nettali, ci benn fan mu toog ci jàng ci kaamil alxuraan ba mu jeex, moom Sëriñ Babacar Sy, wala 3 fan mu jàng ci kaamil alxuraanul karim. Nee na bi mu demee ba nit ñi gëteen ko, ci lay tàmbali di jàng kaamil alxuraan 7 fan. Kon ba tax na loolu rek lañ bëggoon a leeralal pour wax ne da asamaan lañ ko tarbiya, suuf gii ñu nekk fi la tarbiya jaamu sunu borom subhanahu wa taala, ba may gu ko Yàlla may mu may ko ko, booleeg ànd ak ragal Yàlla, sàmm boppam ba Yàlla dotti ay may ci moom, waaye taxul mu woote ne dara la. Lenn rek la daan woote, muy taalibi Sidi Aji Malik ak taalibi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ba mu fi jógee ko. Loolu nag du am benn xale bu ndaw juddu 83 ñëw orienté, dévier ay xale, jëlee leen ci seen pas-pas bu sell ak seen jaamu Yàlla gu sell, yóbbu leen ci woote ay cër yu dul dëgg. Loolu duñ toog di ko seetaan. Xale la ñuy xale, lu mu laaj danañ ko def. Day wax, dañuy wax, te li ñuy wax nag dañ koy teg fu nit mën a teg baaraam. Loolu rek moo nekkoon sama kàddu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.